TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا يا ربنا خير نعم ما كان ما نخاف من شر نقم، وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا، وهب لنا الحرص على طاعاتي وكفنا الكسل في الأوقات. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen déggee kàddu yooyu, ngeen xam ni seen association bu baax bi di ACIS, muy commerçant industriel du Sénégal, ñoo am bis bu rëy, bis boo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Ñu di ko waajal, muy setal dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mu tombee nag dimanche bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ak Serigne Amdi Modou Mbenda ak mboolem xalifa généraux yëpp. Loolu nag ci ndigalu Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal ñu setal dëkk bii nga xam mooy dëkkub Cheikhuna Ahmadul Khadim, ngir waajam bisam bu rëy bi nga xamante ni si la Baye Moussa Ka wax ni sëriñ bi nee na: xarajtu yawma sabta saamin al azar li xidmatil muxtaari fii sëri safar. Bis boobu moo tax màggali daan ne xasar. Loolu nag moo tax seen association bu baax bi di ACIS jóg ngir woote mbooleem koo xamante ni da ngay yaxantu si dëkk bi di Touba wala région de Diourbel wala nga nekk si département di Mbacké. Seen association boobu mag boobu di ACIS, Sëñ Fallou Galas Xuma jiite ko, ñu di leen ci woo, di jiital mbooleem suñu waajur yi nga xamante ni dañ daan commerce sa nekk si dëkk bi, moo xam ñi fi ne la, moo xam ñi jiitu ji. Tàmbalee ko si ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Diop, ñu gën koo xam si Diop di ab frère, ak Alxaaji Masamba Dieng, ak suñu waajur wa Serigne Mor Awa Diop mu Touba Daaru Xudoos, ak Serigne Alxaaji Kabou Fall, ak Serigne Abdoul Wahab Dia, ak Serigne Modou Diba, ak mbooleem ñi nga xam ñooy ay commerçant, ku mel ni Serigne Mor Lay ak ñi nga xam Baye Mor Ndiaye, ñëpp bàyyiwun kenn, ak ku mel ni Alxaaji Moussa Mbaye. Di woo nag délégué de marché Ocass, Alaaji Sini Dieng, ak ñi mu àndal ñëpp si liggéey boobu. Di leen xamal ne ACIS mu ngi leen di woo si liggéey bu mag bi nga xamante ni sumu nañ ko, fas yéene ko ànd ak yéen. Di si jiital nag ay doomi dëkk bi Touba ñoo xamante ni saa bu Touba wootee, kenn ku ne xam na ni danañ wuy si. Ki si jiitu mooy Serigne Jili Silla, ñu gën koo xam si Jili Oro, moom Serigne Alhaaji Alla Silla mi nga xamante ni waa marché Ocass bépp xam nañ baayam, dagg na fi buumi gàcce ba tey, ak rakkam ju baax ja nga xamante ni moom lañ duppee Serigne Bachirou, muy borom mbégte mi. Serigne Bachirou Silla moomu ñu ngi ko si woo. Ak kan? Jàmbaari Serigne Touba ji si kooku may kan? Serigne Mamor Kebe, ñu gën koo xam Serigne Mamor Anta Sali Kebe. Moom moomu nag waa ACIS ñu ngi koy tàllal loxo si bis bu rëy bii nga xamante ni mooy mbale mi, ndax kenn ku ne xam na ne an nazafatu min al iman. Buñ sa jógee daal di jàll nag si président ACIS national, muy Serigne Khadim Silla. Waa ACIS cellule bi nekk Touba ñu ngi lay woo ak mboolem am membre ACIS yëpp, ndax nag bis bi ren jii danoo bëgg mu ala dawme. Ak kan nag? Serigne Mbuub, maire de Kaolack. Gis nañ jëfam ju rëy jëm jëf sa Kaolack. Kenn ku nekk xam na ni maire yàgg nañ jëf, waaye maire bu jël 600 nangam millions def ko si mbënd, si wàllu ay oto ak ay bil ngir ñu Kaolack tàggoo ak mbënn, Serigne boobu moom lañ gis mu defagul ko. Serigne boobu moomu ñoo ngi ko ci woo. Ak kan? Jàmbaari Cheikh Mouhamadul Mountakha ja. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbaye mi nga xamante ni kenn ku ne xam ne Serigne Touba lay waaja, moom lay wàllee ak mbooleem njabootu ñëpp nag, sëñ Mountakha, rawatina nag Serigne Touba magam ju baax ja. Ak kan? Serigne Khadim Cissé, mooy jaaykat bi nga xam moo nekk Touba Daaru Xudoos, ak mbooleem ña nekk Daaru Xudoos, ku mel ni Serigne Amdi Ndiaye ak ñam fa nekkal ñëpp. Ak kan? Serigne Pape Diop, mooy transitaire bu baax bi nga xamante ni kum génnelul sa bagage rek sa bagage baaxut. Serigne Pape Diop moom ñu ngi koy woo ak Transgambien nag, bàyyiwuñ si kenn. Loolu nag xam naa ni ñi si des bu ñëwee rek danañ ko gën a yaatal. Kaddu yaa ngi noonu, ACIS a ngoog, waaj nanu ngir dëkku Serigne Touba bi set, te ku setal dëkku Serigne Touba bi mu setal say bakkaar. Kon dañuy daal di continuer kaddu yi nag, daal di jox ki nga xamante ni mooy Serigne Gora Sarr mi jiite organisation bi, ndax liggéey bu mag bu toll nii ku ne xam na ni organisation moo ko yor. Kon Serigne Gora, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Seexul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifa al am li tariqatil muridiya, sunu borom yàggal ko fi lool te mu wér. Di am ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, muy ndigal loo xamante ni yàgg na ko joxe ACIS, di association bu mag bi, di association commerçant industrie de Sénégal, am bànqaas bu féete Touba ci seen njiit muy Serigne Fallou Galas Xuma ak ñi mu ko àndal ñëpp.
Ñun nag ñu féete ci wàllu organisation yi, ñuy woote ci ñëpp ñi nga xamante ne ay commerçant lañ ci nekk ci dëkk bi, ñu xam ne ndigal jibati na fa mu daan jugee, ñu fas yéene koo jëfee ni ñu ko daan jëfee. Ndax ACIS, ku nekk xam na ni mbale mi, saa buñ ko wootee xel yëpp day dem ci ACIS, muy association boo xam ni ay commerçant lan nekk, ay taalibe Serigne Touba nekk ci dëkk bi. Lépp loo xamante ni Serigne bi da koo digle, kenn du leen ci jiitu ca kenn du leen ci man. Ba loolu waral na at mu nekk bu mbale mi sëñ bi joxee ci ndigal, ñu def seeni waajtaay yu am solo. Ñun ñi nga xam ne ñoo féet ci organisation, lépp loo xamante ne matériel la boo xam ne kuy bale dina ko ittewoo, fàggu nan ko. Lu mel ni machine yi nga xamante ne nii moo nda mbale mënunoo tàqali ko, fàggu nañ ci lu mat ñaar. Benn yi nga xam ne ñoo yóbbu mbalit yi, fàggu nañ ci lu mat 10. Bépp matériel boo xamante ne dañ koy soxlawoo ci mbale, muy pelle, radu ak fourchette, lépp fàgg nañ ko. Fàggu nañ tamit ay xéewal yu yaatoo yaatu yoo xam ni yemalewuñ ko sax ci waa ACIS, donte mbooloo mu baree bari lan, waaye xéewal yi dana yaatu ba weesu leen. Ndax at mu nekk, ku nekk xam na ni ACIS woote bii mu woote mbale mi dafa xamaale ni waruta yamale ay berndeem ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci ACIS. Képp koo nga xamante ni nekk nga ci mbale mi di jëfee ndigalul Serigne Mountakha, loolu ACIS dafa def ci xelam ni ñoom ñoo la war a teral. Ndax gépp gan gu sëriñ bi am wala képp ku muy liggéeyloo, rawatina ci marché bii, ñoom jàpp na ni ñoom ñoo war a yëkkati seen alal teral la. Loolu nag xam nañ ko ba képp koo nga xamante ni wuy si nga nu ci liggéey bii, bépp matériel boo soxla dana la ko jox, ànd yow liggéey bi. Ca bu liggéey bi matee tamit, lépp lu war ci xéewal dana la ko jox. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, di tàllal sunu loxo bépp commerçant bu nekk ci marché bi, yaa xam ngay marchand ambulant, yaa ngay nga xam ngay taabule, yaa xam koo mën a doon, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ni amuñu lu dul moom, tey fonk ko lool, di ñaan Yàlla sunu Borom mu yóbbu ni ci jàmm, ñu fekk ko jàmm, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, daje cee ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyoo tey ziyaare, di soññ sama mbokk jigéen ñi ci mbale mi nga xam ne moom lañu woote, Aziz woote ko, ñu di ko def at mu jot. Comme góor ñi ñoom ñooy féete ci mbedd mi ak mbale mi, jigéen ñi ñoom ñoo war a féete ci waañ bi, fàggu xéewal yi. Kon maa ngi ciy soññ sama mbokk jigéen ñëpp, di leen ci woo ñëpp ñu takku àndandoo comme ni ñu ko daan defee, ci njiital suñu yaay soxna Aji Gajaga. Ku ne xam ne ne moom moo féete woo waañ wi ak ñi mu ko àndal ñëpp topp ci ginnaawam. Ñu ngi soññ suñu mbokk jigéen yëpp, ñu xam ne ndigal moom jëfe rek, te liggéeyal Serigne Touba ndam rek a ci nekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, di nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki Sénégal yëpp, mbokki murit yëpp, mbokki Touba yëpp, di yëkkati suñuy kàddu nag ci turu Association des commerçants industriels du Sénégal ci section bi nekk Touba, ci ndigalal le président Fallou Xuma mi jiite section Touba, waaye ci ndigalal le président national di Serigne Khadim Silla. Mbale mi nga xam ne moom lañ jublu te sëriñ bi santaane ko, yaakaar naa ACIS at yi mu ciy participer, bu ma juumal, yaakaar naa mooy troisième wala quatrième édition boo xam ne ACIS mi ngi ciy participer ak participation bu am solo. Ren nag ñu jël ay matuwaay yoo xam ne dañoo bëgg nam daan demee, bu daan def 10 ñu def 100. Te loolu tamit dafa am lu mu laaj, muy takku akuk dogu ci commerçant yi, ndax sëriñ bi da koo digle ànd kook ñun, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ak it xalifa général de Baye Fall. Mu daje nag ak bis bi nga xam ni son excellence le président de la république Bassirou Diakhar Diomaye Faye dafiy ñëw, war a def li ñuy wax reboisement. Mu tànn Touba defe ko fi, nga xam ne le premier safar lañ ko waroon def, waaye sëriñ bi dafa wax ñu randal si ko dajeeg moom bis, ndax day kilifa te tànn Touba di ko fi def, muy bis boo xam ne ñaari kilifa ko séq. Kon bu ñu ko dajalee day tax li ñu bëgg ñu gën koo mën a am. Moo tax ñu woote woote bii defe ko nii, ndax daawuñu ko defe nii. Ah, di woo membre ACIS yëpp nag, fu ci waay mën a nekk Touba, di ko jaarale ci turu délégué Sini Dieng, mu wool ñu 34 marché nekk Touba yëpp, Waaye fu commerçant mën a nekk ci Sénégal, ndax yaakaar naa bis bii nu jublu muy bisu Serigne Touba bi, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, fas nga fi yéenee teew si incha Allah rabbi bu la ko suñu borom man loo. Te li ci jiitu nag, ku ne xam na ni màggal gi dafa daje ak nawet, te ñu war a setal dëkk bi, war a defar canal yi, war a toppale suuf si ba gani sëriñ bi bu ñëwee ñu gis fekk dëkk bi taaru. Te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy ay commerçant dañ ci am responsabilité bu rëy, ndax dañoo bokk ci ñiy taqal, wala kon sax nga xam ne ñun rek ñooy taqal, ak ñi ñuy wax ay association tailleur yi ñu ngi nii suñu wet. Moo waral daje bii ak woote bu rëy bii. Kon daal ñi ngi soññi ñëpp, duñ tudd ay tur ndax ñi ma jiitu daa mel ni li ci ëpp ci ñi war a wax woo nañ leen. Képp koo xam ne gis nga image yi daal wa nga gis appel bii, foo mën a nekk ACIS mi ngi lay woo nga ñëw dajeek ñoom ci bis bii. Ñu ngi koy tàmbalee fii bu ñu xëyee ci kër Soxna Xadi mu Sëriñ Fàllilu mii nga xam ni mbaar mi nekk ci këram mooy sunu sees, fi la ñuy daje. Ñu ciy profité nag moom it di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ba ACIS juddoo ba nëgëni wax dëgg Yàlla uuf nañu, boot nañu, sagal nañu. Bernde yii ñuy def ci këram lañ koy defee, waaye bari na ci lu bëree bëri bëri ci ay café yeneen moo koy jëlal boppam jàppale ko ACIS. Kon soxna si ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di sant le président Fallou Khouma ak ñi mu àndal tamit bi, ndax damay wax ne ACIS bu Touba dafa spécial. Xëy na association sax lii nii def du vocation, waaye nag Touba ku fi nekk ni dëkk bi spécial la ngay def dafa war a spécial noonu. Moo tax ñuy jëfe ndigal yi sëriñ bi jëfee, ndax syndicat lañ. Bu doon yeneen dëkk yi xëy na lii duñ ci fekk, waaye ñun lépp lu ñu dugg dañ ciy dugal mbirum sëriñ bi, mooy tax mu gën a rafet, gën a taaru. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp loo xam ni daal bàyyi naa ko ci man la, waaye ñi ma yabal bëgg nañ mu yaatu, bëgg nañ mu mat. Xëy na li ci des le président bi nekk sama ginnaaw bu ñëwee dina mottali kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan image bi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant. Li waral image bi nag dara wóote dara waralu ko lu dul liggéey bi nga xam te ne Serigne Touba ci boobu moo ko santaane ci dëkk bi, muy setal dëkk bi, te mu ñu war ñu ñun ñi nga xam te ne ñoo dëkk dëkk bi. Loolu nag mu doon lu am solo loo xam te ni ñu ciy woo suñu bokk commerçant yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ndax bu nee set rek ñun ñoo ci war a jiitu, ndax ñun ñooy ñi nga xamante ni ñoo nekk di ci dëkk bi te di ko taqal. Kon bu bis boobu ñëwee Sëñ Mountakha digle ko, kenn waruñu ci jiitu, ndax jàpp naa ne commerçant yi ñooy ñi nga xamante ni ñooy jagal dëkk bi. Nit nag bu dee jagal dëkk, saa su bisam ñëwee nga jóge ay gante jóge fa nekk dafa ñëw, kon bu ñëwee dañuy bàyyi suñu lépp fas yéene li sëriñ bi digle kenn ba ñu cee jiitu. Ba tax na loolu ñoo ngi ciy woo ñi nga xamante ni ñooy kilifay dëkk bi. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka moom mi nga xamante ni moo jiite dëkk bi, ñoo ngi koy woo ci suñu mbale bi nga xam ne waa ACIS ñoo ngi koy bale fii ci marché bi ak ci dëkk bi yëpp. Di ci woo sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk mbirum mbale mi. Di ci woo it ministre de environnement, di ci woo sunu ministre de commerce sëriñ Gueye Diop moom mi nga xamante ni mooy ministre de commerce. Di ci woo it sëriñ Cheikh Thioro Mbacké moom mi nga xamante ni mooy coordonnateur nekk fii ci dëkk bi. Di ci woo mbooleem ñi nga xamante ni ay commerçant lañ te nekk ci dëkk bi te ñu nekk ak ñoom. Di ci woo it suñu association yi nga xamante ni ñoo bokk ak nekk ak ñoom fii ci marché bi, nekk ak ñoom fii ci marché bi te ñoo bokk liggéey bi. Lu mel ni suñu mbokk yi tailleur yi nga xamante ni sëriñ Mbaye Sarr moo leen jiite ak sëriñ Modou Diop te ñu nekk ak ñoom fii ci dëkk bi. Di ci woo délégué marché ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci marché bi. Di ci woo it suñu mbokk tailleur yi nga xamante ni ñooy tailleur professionnel te sëriñ Mortala Diop jiital leen, ñoom itam ñoo ngi leen ci woo seen taxawaay bi nga xam ne daanañ ko ànd naka jekk. Di ci woo it marché ambulant ak marché tëbale yi ñi nga xamante ni dañoo am association bu tudd ANTS te njiit la sëriñ Alaji Fall nekk ci bopp ba, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la nekkal te sëriñ Babacar di ko toogal fii ci biir jotaay bi. Di ci woo it mboolem boucher yi nga xamante ñoo nekk ci dëkk bi te association boucher yi sëriñ Maguette Niang jiite leen, ñoom itam ci liggéey bi lañ bokk. Kon mën naa ni bépp association boo xam ne yaa ngi ci marché bi rek sa yaa ngi ci biir liggéey boobu te ñoo ngi la ci woo dee ci taal loxo ñu fas yéene ko ànd. Di ci woo mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, di soxna suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom ñooy jiite waañ ku mel ni soxna Aji Gajaga ak soxna Asta Silla ak mboolem soxna Yaasin ñi mu ko limee léegi nga xam ne ñoom ñooy yor waañ wi di ko toppatoo, ñoom itam ñoo leen koy fàttali di leen ci woo bu baax a baax. Di woo suñu dowaay yi nga xamante ni ñoo bokkoon ne ci dëkk bi te tuddee sëñ Amdi Gaye mi nga xamante ni mooy suñu dowaay, nekk suñu mag, nekk suñu kanam, jiital ko ci suñu kanam, ba naa ni mën naa yóbbaale mboolem ñi nekk ci marché bi ñëpp. Kon ni ko aale waxee léegi rek, sëriñ Mamadou Diop bu ñu ko tuddee ci suñu màggee commerçant yi nga xam ne mooy suñu bàyyi ci commerçant di suñu mag, bu ñu ko tuddee tuddaale nañ mboolem commerçant yi nga xam ne ñooy suñu mag te ñoom la ñu roy te ñoom lañ fekkoon ci dëkk bi. Di woo mboolem ñi nga xamante ni moom itam ñoo nekk ci 33 marché yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, moom itam nga xamante ni ay marché lañ yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu leen di soññ, nga xam ne 33 marché ñoo ngi ci biir dëkk bi te kenn ku ne la la war xam nga ko. Kon ñoo ngi waa ACIS ñoo ngi soññ mboolem 33 marché yi, ka fa nekk njiit mu jaare ko ci délégué marché bi ak ka fa nekk ñi nga xam ne mooy section yi nga xamante ni ACIS am na ko, bàyyiwun benn section, ndax buñ ko limoon tey mën naa ne appel la moo tax tey duñ mat, waaye nañ ko waxee ci audio ba rek te bàyyi jagal lim ko, ñoom ñëpp kenn ku ne ñoo ngi lay woo sab taxawaay ba mu gën a rafete, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul deltu ginnaaw, tànkanam la am, ndax ñun dañoo fas yéene lépp loo xamante ni sëriñ bi santaane na ko, kenn bañ ñu coo mañ, kenn bañ ñu coo jiitu.
Moo tax lépp loo xam ne jógati na, incha Allah des na ca fës ba ñëpp xam ne kat ñoo ngi ca kanam te fas yéene ci del ci ginnaaw. Di ci woo, di ci ànd ak sëñ Bass Abdou Khadre moom mi nga xam ne moom la sëriñ jox kàddoom mu ne ci dëkk bi, te lépp loo xam ne moom lañ defal lii bi amee dem nañ ci moom, waxtaan ci ak moom, jox laaj ko ci ndigal ba fas yéene ci ànd ak moom di ko def ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bëggee. Kon daal ñoo ngi ci woom ba képp koo xam te ne yaa ngi yaxantu ci dëkk bi di jaay ko jënd, te xam ne daal ñoo ngi lay tàllal loxo, ñu fas yéene ànd incha Allah le 4 di dimanche le premier, le 4 août, ñu fas yéene setal dëkk bi am set wécc, mboolem li nga xam te ne moo nekk ci ay canal te sakkoon ñu fas yéene ko sekkarte, ànd koog mboolem ñi nga xam te ne mooy gan yi nga xam ne ñoo ñuy dëkk bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokki jullit yi, ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu bàyyi ko léegi ci président Assis ak ki jiite wàllu organisation bi, Serigne Gora Sarr, ak présidente Assis Soxna Yacine Diop mi nga xam ne moo jiite mboolem jigéen ñi, ak Serigne Cheikh Awa Balla Diakhaté mi nga xam ne moo yor communication Assis, mooy association bu mag boobu. Kon nag dafa mel ni dañuy daal di tënk foofu kàddu yi rek, di sant tey ñaanal mboolem suñu waajur yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. Comme ni ko président waxee léegi, képp ku buntu tuddee kedd rek tudd nañ ñëpp. Waaye nag mbooleem buntu kër doomi Serigne Touba yi wala njabootam gi nekk ci marché Ocass ak li ko wër, ñoom ñëpp it ñu ngi leen di woo ci mbale mi, ndax kat marché bi dafa dëkkoo ak ay nit, wala marché bi dafa ne ci biir ay nit kër. Kon ñoom it ñu ngi leen di wax, ku mel ni Cheikh Abdou mi nga xamante ne moom it kenn ku ne xam na ni ministre la, kenn ku ne xam na ni ab sëriñ la, kenn ku ne kilifa la, waaye nag ab commerçant la. Moom it ñu ngi koy woo ci mbale mi ak lépp loo xam ne mën na ko ci jàppale ko waa Assis. Rawatina nag suñu waajur yi, ku mel ni Alhaaji Daam Jaxate, moom it ñu ngi koy soññ ak mbooleem mag ñi nga xam ne ñoom lañ àndalan, ku mel ni Baye Cheikh Mara si la ñoom ak njabootu Alhaaji Moussa Xuma ak mbooleem ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci marché bi daal. Assis a ngi leen di woo, di leen tàllal loxo, di leen xam ne liggéey bi Serigne Touba kenn du si nekk di deltu ginnaaw, ndax Serigne Saliou waxan na ko, ku liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba fayal la boppam, ku ko lebal ker mu fayal la guddi. Touba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.